Léegi la nga doon sàmm keroog ci sa crédibilité. Ba bàyyi lu mel ni poste CEDEAO, dama jàpp ne loolu da nga cee war a sax. Man, président Bassirou Diomaye Faye, je ne le comprends pas, comprendre ma ko. Parfois limite je me dis même: est-ce que kii nekkut dañu kokkali wala lan la amul, lan moo nekk derrière acte yi muy posé?
Daa changé.
Ah, xàmmeewu ma ko.
Moom le président Bassirou Diomaye.
Damay laajte sax est-ce que nekkul dañu kokkali, parce que image bi reetaan reetaan kokkali la ma jox.
Ah.
Image, waaw.
Moom ak Ouattara.
Waaw, loolu la ma jox. Non, si circonstance bi ak moment bi ak, c'est-à-dire mënul ñàkkee conscience su ni man moment bii nii lii laa bàyyi ci sama réew, nit ñi nii lañ may xoolee ak fii ma jëm nii.
Ah, ndax am bettuñu ko photo ko.
Ah waaw, non, mais fii moom boo fi nekkee xam nga ne les photographes sont là. Mais ci jamono bi dafa am loo xamante ne man dama gëm ne dafa président Bassirou Diomaye Faye dafa yokk ci xar mi karaw. Waaw.
Kon discours bu tàng ba da kaa jëriñ.
Waaw, mooy moment bi nga xamante ne moment bi nga xam ne ñu ngi wax ci ab décision bu mu jël. Ab décision bu mu jël sur le plan politique moo indi polémique. Ñu jóge fa, coow lu bari ci biir réew mi. Président Bassirou Diomaye Faye, bis Sénégal gii loolu, mais c'est hyper grave. Président Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal, bi ñu doon fekkee keroog SICAD, mu naan « il me revient le douloureux souvenir des martyrs de la démocratie » et cetera. Ñu jël bis ne bis bii la ñuy sargal martyrs yi. Président de la République du Sénégal amul tweet, amul extrait vidéo boo xam ne sax di nga ko def taxaw nii ñu ne oui, en tant que président maa ngi nii di dem fii, waaye kat maa ngi def na. Amul discours, amul tweet, amul réaction, amul dara. Même sax bi cérémonie bi jeexee nga bind un benn texte, président Bassirou Diomaye Faye defu ko.
Rendre hommage martyrs yi.
Rendre, wax ci yow yéy ci yàbbi rek, même bu dee après nit ñi dañuy kaas, mais au moins posé nga acte bi. Président Bassirou Diomaye Faye, loolu xew ci réew mi boo weesu, président yeeyu ci yàbbi ci. Ñuy wax si loolu pareegu, ñu jékki-jékki gis ko muy akolaatante fële ak koo xamante ne nii li nga yàgg a bañ, yàgg koo xeex yi, mi ngi ko doon def. Te pour man loolu ci wàllu diplomatie dafa am loo xam ne il faut nga am retenue. Maanaam dafa am ñoo xam ne da ngay naanandoog ñoom café, am ñoo xam ne da ngay ne accolade, am ñoo xam ne bu la neexee nga bootanteeg ñoom, du yàq dara ci sa image. Am ñoo xam ne coup de poing dafa yem ci ñoom.
D'accord.
C'est-à-dire Da see yem.
joxante loxo rek.
C'est-à-dire dafa am ku ci nekk ak ni nga war a comporter woo ak moom. Am na président boo xamante ne nii, président boo ko bootee sax dañ naan ah, ñii de ay jeune président lañu, wala ah, dañoo bokk gis-gis, c'est normal que mu am diggante bu rafetee nii wala cette complicité. Mais su ñu la gisee nga commencé di jaxasoog ñenn ñi ci yenn circonstances yi, je pense que dafay poser problème. Donc lii yëpp li ko waral mooy ci ni ñu la falee, ki nga xam ne moom moo defoon le choix. Te pour man loolu dafa am solo. Damay bañ a nag xaabaabal, je sais pas, ci beneen kii bu muy dugg. Waaw, bu muy dugg, ah, mën naa dem.
Ñëwal rek. Nu mu mënti demee dinañ la kii, ñëwal, ñëwal.
Ah, kon xam nga, c'est-à-dire mbir mi
Ngay dugg.
Bàyyi ma bàyyi rek, parce que dinañ dugg foofu, xam naa ne dinañ dugg foofu.
Ki defoon le choix nga ni.
Ah.
Ki defoon le choix.
Ki defoon choix bi.
Ñëwal.
Ñëwal, ñëwal.
Ki defoon choix bi.
Maa ngi lay déglu.
Maanaam cooli cooli foofu la. Maa ngi jëm ci histoire.
Demal ci histoire.
Waaw kay, damaa bëgg.
Ñun xam nañ fa nga jëm.
Réew mi. C'est-à-dire mën nga lii moo tax ndeke ñu am jafe-jafe depuis bi ma nekkee xale ba léegi, ñu naan histoire xaw ma générale du Sénégal ak ay histoire du Sénégal, ñu am problème.
Lan moo ko
Xam nga li problème bi? Su doon bu doon ab course la, ki jël pied danaan maa jël pied, nangu ko. Ki jël ndaare nangu ne ah, wax dëgg Yàlla, course ba maa jëloon ndaare. Ki jël deux nangu ne maa jël deux. Bindaat histoire du Sénégal du compliqué. Mais da ngay gis ku jël ndaare jóge fële ñëw jël ne par force moo jëloon pied ci course ba.
Kan moo jëloon ndaare?
Histoire bu ñu koy bind dafa am loo xam ne kenn mënu koo supprimer. C'est-à-dire aujourd'hui suñuy tenté ci benn histoire di jéem a changer histoire acteur principal bi.
Passe manqué daa dem waaye demul, moo ngi focus.
Yow dee ma mayaale.
Ma ne Fari mooy Pape mooy fari.
ci wet.
Ma ne course bi bu doon ki jël pied day nangu ni moo jël pied. Dama la bëgg wax ne maanaam même ñun suñu histoire, li tax ñu am problème retracé ko. C'est parce que ku ci nekk fa newoon place am, moom du nangoo toog foofu.
Wax nga dëgg, bari nañ ko ñu naan sama maama daaxoon genn gi fekk daa.
Te moom xam na ne maamam moom dàqul kenn, dañ koo dàqoon. Neexul nag, sama maam lañ dàqoon, neexul de.
Dëggantaan.
Mais noonu la demee. Mais da ngay gis Xeex boo xamante ne nii da ngay gis xëy bis rek nit autoproclamé wu ne moo jëloon victoire ba ñun bu mu ñu bett. Yàlla ñu Yàlla defal gudd fan ñun ñëpp.
Li ngay wax leerul de. Li ngay wax Yaa ngi koy wiiri di Def waaw.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Yàlla ñu Yàlla defal gudd fan ñun ñëpp, ba ñu fekkee ay ati at ci gën si kanam ak kanam ak kanam ak internet ñuy seetaan. Mais di nga xëy bis gis nit muy bàkkoo loo xam ne leer na la ne yow fekkee nga ko, waaye kii du woon acteur bi. Le président Bassirou Diomaye Faye. Mais révolution bi, damaa déglu discours am, man nekkuma si détail yu gars yi wax naan man seetaanuma documentaire bi. Man je me limite au discours du président de la République.
Lu mu wax?
Dama koo déglu si biir wax ji, mu ne documentaire bi retracé wul dund benn nit, waaye dafay retracer un projet porté par des hommes et des femmes de valeur. Dëgg la de, loolu kenn mënu see dindi loolu. Mais parmi ces hommes de valeur, dafa am koo xam ne da nga ko ciy seppi teg ko à côté.
Muy kan?
Muy Ousmane Sonko. C'est-à-dire du ko ñuy limaale ci gars yi, maanaam di lim naan gars yi du ko dugal ci biir. Non, doo ko boole foofu, da nga koy génne seppi ko moom képp, ne diw ak gars yi.
Waa ji ak gaay yi.
Ok, dafa am waa ji ak gars yi, maanaam du ko xam ne da ngay ñëw rek comme di lim rek naan waaw maa ngi nuyu gars yooyu yëpp. Non, moom da nga koy seppi ci gars yi. Da nga naan diw ba pare, Ousmane ba nopp, parce que bokkut ak ñeneen ñi.
Moom da kaa deful Diomaye.
Defu ko, discours am laa déglu.
Lu mu def, lu mu wax?
Discours bi lim ci wax mooy histoire bi Ay des hommes et des femmes, des hommes et des femmes yooyu dafa am homme boo xam ne homme avec grand H la.
des femmes kay la wax.
Bokkut ak yeneen hommes yi de, te bokkul rôle bu mu joué ak yeneen hommes yi. Parce que tey ku mu neex nga ñëw ne wuy ay hommes ak ay femmes ñoom ñoo porté mbir mi. Mais kan moo nekkoon ci kanam? Kan moo def les sacrifices ba mbir mi agsi fii? Kan moo dem ba mbir mi mu leer ko ne mooma? Mu yëg ni, c'est-à-dire le fait d'être président de la République ne fait pas de toi forcément un acteur ci révolution bi.
Da cee bokkul.
Loolu njuumte la. Mooy révolution bi dañ koy def pour soppi président. Bu dee doon président daa tax nga foog ne yow man comme que maay président rek, man maa nekkoon acteuru révolution bi, yaa ngi nax sa bopp. C'est parce que dafa am koo xam ne moo puus xajal la. Ki puus xajal la nag, man damay xaar ci sa discours saa boo toogee comme ni nga ko daan defee bu njëkk. Président Bassirou Diomaye Faye bu njëkkoon, soo ko laajee 1 plus 1 sax dina tudd Ousmane Sonko bala mu la wax deux.
Waaw, loolu day xamoon.
Loolu seetlu woon ngeen ko si moom.
Waaw.
Léegi day jël, mais ñun saa yi bu xoolal, man damay bañ gars yi am longueur d'avance si ñun quoi, ñu ne fi di layam layami, di wiiri wiiri, ñu naan noo xam nga rek peut-être amul peut-être am na loo xam ne mi ngi naan fàng, yéen a ngi koy gisee ñëpp, internet yéen a ngi koy gis nii, mi ngi teg ay actes, yéen a ngi koy gis. Léegi nag bu ñu fi nekk di jéem a jaay rafet njort naan non peut-être, actes yi fi succédé wu boobu ba léegi, li ma fi lim ci journée wu martyrs yi, ci yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na, ñu koy teg suñu bët, ñu bëgg a toog fii di layam layam naan bon est-ce que peut-être, c'est-à-dire di rafet njort. Am na acte yoo xam ne président Bassirou Diomaye Faye daf ko nekk di teg te for naa ci weewu bëy.
Ah, ñëwal.
Ayca.
Du documentaire bi rek de.
Ah, lu ci topp?
Dinañ gis yeneen ak yeneen yoo xam ne dina si topp, yoo xam ne benn objectif la am.
Muy lan?
Amuy jël benn raxas ko ba mu set, teg ko ci kaw.
Maanaam seppi Ousmane, setal Diomaye.
Yëpp yëkkati daal benn nit, raxas ba mu set, ñu teg ci kaw. Loolu objectif.
Léegi nga yaakaar ne loolu dina ci.
Loolu Loolu beneen débat la.
ndam.
Waaw.
Xaadim.
Ndax xam nga Fary.
Waaw.
Xam nga moom mi ngi wax sànq histoire pour bindaat ko day jafe. Mais li may rectifier tuuti ci moom, xam nga mooy lan? Moom y a des histoires yoo xam ni li ñu naan expression orale lañ ko daan jottale, diw nettali diw, diw nettali diw.